Day wane ne kon amut ak réeroo ki fi nekk. Bu ñu amoon réeroo ñuy sàndante ay trac, loolu dina am nu mu demee. Waaye nag am na lu tax loo xam si ne tey ci kanam tuuti dinaa ko wax. Ñëw bi, waaw, ñëw Macky Sall ci Sénégal, mu war a jàkkaarloog Diomaye Faye, gënu ci Ousmane Sonko. Te man loolu dama cee xëjut, ndax dafa am topp sama gannaaw di ma suivre, samay conseil ñi nga xam si ne tey, ndax nit ku ne am ngay conseil si mu tax mi am ñu koy conseil. Président bi sax am na ay ministre conseil ñu koy conseil. Ñi sama gannaaw conseil bi, samay taalibe, dama sëñ bi teggil sa tànk, bu ci waxati, bu ci defati, bu ci defati sarax. Loolu moo tax coupe du monde bi kenn séenuma ci, kenn gisuma ci. Fadam mi ma doon sax woo léeg-léeg loo gis wala mu woo ma téléphone, dugal ma ci audio bi, man maa ko mujj bàyyi, ndax Sénégal équipe bi il faut ñu defar ko, dafa bëri ay njuumte.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safoo Jàmm ji info, di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme ci seen jotaayu kàggu mag ñi. Seen jotaayu kàggu mag ñi am mbégte itam toogalaat borom xam-xam, yaakaar naa dootuñu leen ko présenté biir réew ak biti réew, di sëriñ Maam Abdou Karim Touré. Tabarkàlla, ñu fekk si waat ko tey itam ci cabinet bi nga xam ni saa su ne itam fii ci diwaanu Kër Massar, boo ñëwee ba ci terminus arrêt 54 bi rek, daanaka yaa ngi ci diwaanu. Mu mel ne xaw nañ ko gëj a gis nag tuuti, waaye loolu itam mu nekkoon nag ci tukki nemmeeku, nekkoon nag ci ay yitte, waaye nag moo ngi soog a dellu si. Sëriñ Maam Abdou Karim Touré, askan wi namm nañ la, waaye itam nag xam naa ne gëj génn bi moom am na ñu la koy baal, waaye am na ñoo xam ne nañ moom saa su ne dañ la ko dañ ciy mer, xaw a mer sax na daanaka sëñ bi gëj nañ koo gis. Lu waral li ni mel? Sëriñ bi, ñoo ngi lay dalal di la masawu coono, xam ni démb itam nga jógee ci tukki, di la wax asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Muntaxa, ñoo ngi lay nuyu. Gannaaw ba nu sante Yàlla, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi nuyu a Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, di ñaan suñu boroom guddal aw fanam. Noonu la ñuy ñaanale mbooleem koo xam ne lislaam moo la tax a jóg, ci góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak képp kilifa ak diine. Di ñaanal njiit réew mi, di ñaanal premier ministre am, ay di ñaanal opposition bi nga xam ne it ku ci nekk yaa ngi xëccoo ngir sa bopp. Ñoom ñëpp nañ leen di ñaanal jàmm ak tawfiix. Di am mbégte tey jii di ñaari fanu safar, muy bis bi nga xam ne si ne moom la Sëñ Tuubaa tukki woon, indi ñu tukki bu rëy boobu mu tukki woon, indi ñu xéewal yi, wax ne nañ ko ci santale borom bi, ndax lépp lu mu am ci bis boobee la ko am. Kon ñoo ngi ànd ak mbégte moom mi di nuyu àdduna, di nuyu Sénégal yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Santaat nañ ko bu baax, waaye nu mu ko waxee itam noonu la. Ku ko gis itam xam ni boo ñëwee ca diwaanam ca Touba Mbacké, gis ni itam taalibe itam cër gi ñu ko jox ak gëdd gañ ko fa jox itam, li ko waral itam lépp rek moom yitteem jamono ji mën nañu wax ni lépp rek waajal li nga xam ne moo di màggal gi la, màggalu Sëriñ Touba Xaadim Rasul. Sëñ Abdou Karim Touré, mu mel ni dañuy ñëw rek ubbi buntu waxtaane li nga xam ni tey mën nañu wax ni dama koy ubbee muy jamono ji nga xamante ne xëy na actualité boobu ba léegi maanaam takku na lool, waaye xam naa fu nekk ak fa ñuy tibb. Mu mel ni dañuy njëkk rek ci li nga xamante rek moo di ganu ki nga xam ne moo di son excellence bi nga xamante ni nekkoon na fi njiitu réew, président Macky Sall, war a ñëw ci réewum fii ci Dakar. Mën nañu wax ni fas yéene nag nekk ganu Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaye tamit nag bu ñu fàttali ne nag war a xëccoo li nga xam ne moo di secrétaire général bu ONU. Waaye tamit balaa boobu itam gis nañu daje ba nga xam ne ca Qatar, moo xam ni Karim Wade, président Macky Sall, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mbir yi nan nga ko jàngate moment bi politiquement tey jamono ji mu mel ni daal politique daal xaw na kéemaane?
Waaw, alhamdulilahi rabbi alamin. Loolu de am nañ ci mbégte ci dajee biñ dajee ñoom ñett, muy président Bassirou Diomaye Faye ak ancien président Macky Sall ak Abdoul Karim Wade, moom suñu maam Abdoulaye Wade. Boo xoolee am na sama vidéo ci gannaaw, neewoon naa la Abdoul Karim Wade mook Bassirou Diomaye Faye dinañ toog te dina bokk ci gouvernement bu bees bi fi nekk nii, bu Karim bu Diomaye Faye bii. Nee naa Karim Wade dina ci am part. Waaye yaa wax naa ko bu yàgg. Kon bu ñu demee ba toog, loolu lépp toogu waxtaan la, te ci kanam li ma waxoon lépp incha Allah bi dinañ ko gis, ndax bu àndee dogalub Yàlla dinañ ko gis, bu àndee dogalub Yàlla dinañ ko gis, incha Allah rabbi. Président Macky Sall bu jógee Maroc nag dellusiwaat Sénégal, loolu man amu ci benn njàqare, day wane ne mbégteel rek, ndax bu doon tey président la boo xam ne si ne tey ñu ngi koy ñaanal, nekk na Sénégal, def na li mu fi war a def, Yàlla jeexal na, Yàlla na ko Yàlla aar ca fa mu nekk moo ak njabootam. Waaye bu dellusiwaatee Sénégal nag day wane ne kon amut ak réeroo ki fi nekk. Bu ñu amoon réeroo ñuy sàndante ay trac, loolu Dina am nu mu demee, waaye nag am na lu tax loo xam si ne tey ci kanam tuuti dinaa ko wax. Ñëw bi, waaw, ñëw Macky Sall ci Sénégal, mu war a jàkkaarloog Diomaye Faye, gënu ci Ousmane Sonko. Billaahi wal qur'aan, gënu ci. Gan la guy ñëw, danañ ko recevoir, danañ ko teeroo ni ñu teeroo gan, danañ ko teral ni ñu terale buur, waaye du jàmmi Ousmane Sonko. Te ci kanam tuuti, buñ defee tuuti rek, weer yu gàtt, benn weer, ñaari weer, dugg lu ñetti weer ba di ngeen ne maam Abdou Karim Touré li mu leen waxoon gis nañ ko. Ousmane Sonko dootuma ci wax, dama ci woote côté bu ne, yuuxu ci côté bu ne, woo ci côté bu ne. Te man miy woote di wax, day mel ne la ma leen di woo ak la ma leen di wax samay intérêt la. Te gis naa ko Cheikh Abdou Karim Touré mi ma yaakaar, Ousmane Sonko mosuma may ñett dërëm joxe moom dépasse. Te billaahi wal xuraan maa ko ëpp li may joxe dépasse par bis. Doog naa ko Sëñ Tuubaa, yàlla bu ma fekk màggal gi, li may joxe dépasse par bis Ousmane Sonko mënu koo joxe, te moom ëpp alal. Kon dama koy dimbali te yàlla tax. Waaye waxtu woon ne ba ma wootee dañuy mel ne sama woote bi intérêt sama bopp dajee nekk, wala am naa xaalis, soxla ma ñaar dërëmam, soxla ma ñu toog, waaye damaa gis gàllankooram te gis naa ko Sëñ Tuubaa, waxoon naa leen ko kasoom maa ngi koy dëgg bët. Moom Ousmane Sonko kasoom mi ngi may jàkkaarloo nii te ko bët. Te waxtu wu ne woo naa leen, wax naa leen li ma bëgg, soxla moo jox ma xaalis, recevoir leen ma, ànd leen ak man, def na li ma bëgg, yàlla muccal ko ñu egg 2019, suñu borom mën na koo dimbale de. Lu ko muy tey jii laa ci mujj wax ci ñaari fan safar bi, di tudd Ousmane Sonko sax, di tudd politique, di tudd Ousmane Sonko, tudd leneen ak leneen ak leneen. Suñ mënee nan def, suñ mënul nan bàyyi, lu ko dal mu xam ne borom bee ko teg, du man. Lii la fa laa yem.
Jërëjëf sëñ Abdou Karim, yaakaar naa ni tey buntu bu ñu mën a laalee tey, yaakaar naa ni actualité yi dafa taxaw suñu kanam, waaye dañu dox tuuti li nga xam ne askan wi dañ la koy xaaree. Bu ko defee am na vidéo boo xam ne nag exclusivité, xam naa ñi ñuy bàyyi xel dañ ci ñëwaat tuuti li nga xam ne da nga ko fi waxoon. Saa su ne damay indi li nga xamante ne ca gannaaw. Sëñ Abdou Karim, dañuy ñëw tuuti ci wàllu taxawaayu gaa ñi, li ñuy wax muy wàllum seet bi. Seet bi dëgg, sëñ Maam Abdou Karim, gaa ñi nee na sëñ Maam Abdou Karim lu ne ci ginnaawam wala kan moo ne ci ginnaawam, parce que la ngay wax ñu nekk am na ñoo xam ne gëm nañ de, mais la ngay wax bu ñu dawee ab tiir dañuy janoog moom.
Waa xam nga seet bi ndeysaan toujours dañ may laaj lu ko waral. Man li ma wax chaque jour ma wax ko, man alxuraan lay seete, alxuraan lay ñaane, seetoo ma ndox, seetoo ma suuf, seetoo ma pettaaw, seetoo ma béjjën, seetoo ma leen. Alxuraanul karim lay seete te moo nekk nii. Chaque jour ma wan leen li may seete. Man maam Abdou Karim Touré, du ay rab awma ko, du ay jinne awma ko. Chaque jour ma wax leen lu leer, aw may jinne, aw may rab, nit simple la ko dox ci mbedd mi gis may doxantu, nëbbatuuma kenn, defuma fa lenn dañ may xeebe it nag. Kon li may seete alxuraan la, alxuraan wax yàlla, li may ñaane alxuraan la, yàllaa ko bu ko yeexee yàlla na nangu, bu ko neexee bu mu bañ a nangu.
Mais gars yi leen jaaxal distance bi, xëy na li gën a dal seen xel mooy nga ñëw janoog ñoom ñu jàkkaarloog yow, mais distance bi koo xam ne gisoo ko directement noonu nga bëgg ko xool gis ay mbiram mel ni da ngaa fanaan ak moom, loolu lu jaaxal gaa ñi la.
Xam nga man li ma wax, li ma yàgg wax Mountakha 2012 ba léegi maa ngi koy wax. Nit ne mënul di fen 2012 ba léegi. Li ma fa wax lépp, bi mu ne Macky Sall dana am deuxième mandat, mi ngi ci télé bi. Bi mu ne Macky Sall dootu bokk yor kamil, mi ngi fi. Wax yi ma fa wax yëpp ku ne teg na sa bët. Ba bu mujj bii joxe date mois de juin, balaa mois de juin bee ba lu ñu caa dugg, Ousmane Sonko dootu nekk premier ministre ba juin di cinq jours la wàcc. Waly Diouf Bodiang bi ma nee dinañ ko dàq, dàq nañ ko. Defe naa ne Gallo Ba lañ ko fal ko démb, xaw ma démb, ah dàq nañ ko, maa ko fa wax. Maître Bamba Cissé, premier ministre de l'intérieur, bi mu fi nekkee, bi mu nee siège bi fi mu toog baaxut, na jóg ci boppam, dàq nañ ko. Loolu mayu yàlla la, waaye du ci man. Yàlla buur bi tedd bi tabaaraka wa taala la, kum neex ak kum naq yàlla moo ko dogal ci man, waaye bàkkuwuma ci nag, déedéet, ndax lu am yàlla. Su ma neex yàlla rey ma léegi, mooma moom yàlla moom sama bakkan, doyloo naa sama bopp, doyloo naa yàlla. Yàlla mi ma bind sàkk ma, fu ko neex la yemale sama gros, waaye lu ko neex la may gisal ma gis ko. Bis bu ko weddi ma gëm yàlla, santaat ko, gërëm ko, te xam ne yàlla moo weddi. Ci am wi dégguma nag.
Alhamdulilah. Sëñ Abdou Karim, wax nga ko léegi, muy directeur bu nekkoon fi port, muy Waly Diouf Bodiang, ba nga koy wax ca gannaaw boobu wax wuñu sax limogeage Ousmane Sonko nga tuddoon ko. Sëñ Abdou Karim, dañuy xooli élément bi dellu si waat li nga xamante ni rek pour téléspectateurs yi mën ci bàyyi xel, ñu xooli élément bi dellu si.
Waaye sëñ bi, loolu kéemaan.
Ñëpp dagg leen vidéo yi, bu pare ngeen tegaat ko.
Ah,
Waaye néew ma Sonko dina falu it. Déedéet. Waaye moom nguuru Jumaay gii du ci nekk premier ministre ba mu jeex.
Moom kan?
Moom Sonko.
Sëñ bi, yow yaa ngi jox ay révélation yu doy waar.
Nguuru Jumaay gii du ci nekk premier ministre ba mu jeex.
Waaw.
Directeur port dana am ak Jomaay problème. Xam nga ko mu tudd nag. Directeur port dana am ak Jomaay problème.
Kon sëñ bi, kooku moom dañuy.
Balaa mois de mai, avril la dañ nekk.
Waaw.
Balaa mois de mai dañ wàccee ñetti ministre te Jomaay leen di wàccee.
Sëñ bi, dañ ko dee foofu. Yow Sëñ bi, yow fi nga Sëñ bi, yow fi nga yem foofu lañ koy ko.
Leer laa la wax. Abdou Karim Touré mooy wax de. Ma sa wax nag, topp leen sama parcours. Lu ma sa wax lu ma waaye téye leen vidéo bi, lii maa ko wax.
Sëñ Abdou Karim, ñoo seetaan doo élément bi. Waly Diouf Bodiang, ba nga koy wax da nga ne bind leen, dagg leen vidéo yi ngeen téye ko. Sëñ Abdou Karim, dëgg dëgg dëgg, gaa ñi ne sañ-sañ bi jaaxal na gaa ñi, maanaam ba nga koy wax ñu bëri ñoo ngi naan seet la wa ilaa dafa am leneen lu romb ci gannaaw seet.
Seet kese la de. Billahi seet la. Man awma benn information ndax man politique gu ma. Man du ma wote ci sax, wote sax du ma ko def. Man sama kër gi du ma ko génn ndax li ma am damaa doy sëkk. Damaa boole ñaari liggéey: liggéeyal Yàlla ci alxuraan ji ci ndaw ñi, waaye liggéeyal Sëñ Tuubaa ci kemtulaay kàttan ba ëmm ak jot. Def naa bi nga ma Tuubaa laa jógee ci waajtaayu màggal gi, yecc responsabilité bu rëy nag. Ma ñëw fii pour am luñ gisaat pour jàppalee ko adduna bi. Waxuma Sénégal waaye adduna sépp laay moom laa fas yéene jàppale ba jàmm am ci réew mi. Li ko waral nag, gane ngi ñëw, la ñuy tënk ak la ñuy wax jàmm mën na caa bañ a am. Ma jiitu mbir mi ngir jàmm mën a am. Soxla naa lool nag, soxla naa lool ku ma dimbali ngir askanu Sénégal. Ma nekkuma fi ngir Diouf, ngir Sonko, nekkuma fi ngir Bassirou Diomaye Faye, waaye Bassirou Diomaye Faye kooku soxla laa. Bassirou Diomaye Faye dama gis yu bari ci moom yoo xam si faaw ma toog ak moom wala ma toog ak nitam, du lu may jox de, na def la ma bëgg. Bassirou Diomaye Faye laa tudd de. Am na ministre boo xam ne soxla naa ko, Touba la dëkk, Abdou Lahad Ndiaye. Ku ko mën te mën a dagg vidéo bi nag, maam Abdou Karim Touré nee na Abdou Lahad Ndiaye soxla na la te lu jëm ci réew mi la la soxlaa, soxlawul lu jëm ci poosam ndax ëpp ma xaalis. Yaa ngi dégg? Te man paas naa ragal kenn gannaawam ndax ki ragal sama gannaaw ragal na ko pare mooy Sëñ Tuubaa, ki may jox añ du añ ci. Ndax Yàlla def maa bind may Sénégalais di citoyen di gis Sénégal ngir jiite am mbooloo nag, ndaw ñi yaakaar ma, ma bëgg jàmmi Sénégal, ma ñi ëpp ñi ëmp Sénégal, ma bëgg leen, soxla leen, bëgg leen a dimbale te Yàlla tax, amu ci leneen.
Jërëjëf sëñ Abdou Karim. Moment boobu itam xam naa dañuy tegandi tuuti taxaw ci wàllu woowu. Mu mel ni am na ñaari ndomba yi nga fi génnee, askan wi ne sur commande fu mu nekk nii, liggéey bi sax daanaka tënk na la ba nga xamante ni wax fa dëgg Yàlla commande yi tax nga mën cee jot moment bi. Sëñ Abdou Karim, ñi ko joto jëfandikoo moment bi ñu ngi am lañ cey gis, di ci gis ay résultats. Ñaari ndomb yi nga xam ne da nga ko génne woon, sëñ Abdou Karim, te am na amaana ñi nga xam ne ñu ngi lay suivre wala am na ñoo xam ne bii passé ñu ngi doon suivre ci wàllu ndomba yi.
Xam nga ndomb yi keroog bi nga fi ñëwee fekk nga fi ndomb yu bëri ba ma mën ko génnee wane ko ñëpp a gis ko. Ndomb yi li ma ci am ci commande ëpp na 100 te nit a koy essayé mu baax mu boole ma ak keneen. Ndomba yi pour wàllu jouer max la. Boo bëgg a jàpp max, boo ko takkee, boo ma joxee max ma wax la score ba ñaata lay dóor, ñaata max lay doon, ñaata biir lay doon, kii mooy dóor kii, kii mooy dóor ki, nga am score baax nga joxe ko. Wala nga takk ko dem ci casque euro million bi, jox ma numéro yi ma jàppal la ko. Yooyu lii lay jariñ ba pare am na kaaraange. Ndomba gi doo ko takk mukk dugg kaso, déedéet. Wala nga takk ko duwaañ jàpp la, wala nga takk ko dugg kaso, wala nga takk ko nit bët ak làmmiñ man ci yow dara amut. Yooyu yëpp di nga ko cay moo ñaale. Waaye liggéey bi liggéey bu jafe la. Ku ko soxla nag commandé ko, taxaar ko fekk semaine wala 2 semaines, ndax ñi koy soxla bari nañ lool. Mënu ma ne tey da nga ci jot wala suba da nga ci jot. Xam nga wax na nga wax dëgg, bëgg naa xaalis lool, waaye naa wax dëgg ba jot ci. Du ma fen ba jot ci xaalis de, waaw.
Damay faral di dégg nga ne say kàddu ñu koy faral di dégg dañ koo xam ci yow ci wàllum dëggu. Du ma ànd ak kuy tooñ wala kuy def naka su dul noonu, te samay ndombo yi ñuy bokk ci loolee duñ ma jege. Léeg-léeg nit ñëw wax loolu nga xamante ni dëgg-dëgg sëñ Abdou Karim melul noonu, bëgg ngir rek bëgg cee jot. Ndax loolu ndax noo koy xamee ba xam ni kii yelloo na ko?
Waa xam nga léeg-léeg nit wax ma loo xam ne si ne damay wóor na ne kii bi may wax lépp may wóor na li muy wax du dëgg, waaye bëgg-bëggam la ak soxlaam, te boroomu njaboot la, sonn na, ma dimbali ko te Yàlla du ma fay dërëm, dërëm du ma ko fay. Ndax man nit ku ne laay gis, kii wax dëgg, kii la soxla woo, Ki la bëgg, nit dina ñëw sax ngir bëgg laa daane. Wóor na sëriñ a koy yónni, te bu ñuy xam nga la ko indi. Waaye da ngay góorgóorlu ba bu mu fekk ci yow ak doye di noonu mu amee ci yow it, noonu lay amee ci jigéen. Léegi jigéen ñu bëgg laa convaincre ci boppam, waaw, ngir yàqal wala nit yónni ko ngir bëgg mu filma la, ndax seen àdduna moo demee noonu. Waaye suñu borom da lay suturaal. Man waxtu wu ne su ma toogee bunt bi ngàpp lay def, nit a nga toog ne di ma xool noo dikkale, boo ñëwee da nga fiy fekk, ndax jomm nañ def lu bon, jomm nañ ko wax. Mun tax 2012 ba léegi mosuma tuxu, déedéet. Dafa ma dem liggéey naa fa ba mbooloo topp ma. Boo jëlee micro trottoir Kër Massar gi ma nekk lépp, baat bu rafet ngay dégg ci man, doo dégg baat bu ñaaw. Donte nag nit koo gis am nay noonu, Sëñ Tuubaa am nay noonu. Yàlla mi ñu bind sax ñëpp gëmuñu ko, ñëpp bëgguñu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu. Kon ñun waxi nopp. Waaye bu ñu téeméer noonu, junni bëgg nañu nag. Loolu yàlla def na ko, junneeg ñuy teral. Bëgg démb dama dem ko tey Ngumba, dëkk bu ñuy wax Kër Mor Abdou Seye ak Màggal. Dëkk boobu c'est la première fois ma mas faa dem. Waaye bi mu ne cëpp dugg ci barabu sëñ bi siyaar bi ma génnee, lu ma juróomi ni dañ maa kar, ku ci nekk jël sama numéro téléphone, dama sëñ bi dañ lay suivre, dañ laa sopp, dañ laa bëgg, dañ lay ñaanal, yow rek la ñuy topp. Loolu ko gën a neex. Loolu ci dëggu rek nga ko mën a amee. Waaye tey bu ñu la waaye duñ la jot, ngay nëbbatu, doo wuy téléphone, ku la ñaan la doo ko ñaanal, doo ko génneel ay saraxam, doo ko def at amoo ci problème. Te man nit musuma pelent ba illaa yomi di nit du ma pelent, ndax lu ma xam laay wax, lu ma def laay wax. Suñ commencé sax nga compliqué, ma génne la ay sarax ba pare, nga commencé ñëw indi la ay compliqué, dama naan sëñ ba nga man la jox ma saraxe, may naa la ko, jox ma li nga ma joxoon, jox ma sa numéro téléphone, ma wéefaat la xaalis bi. Ndax man la may génne sarax yépp, boo ko calculé lépp, billaahi wal quran, amul benn bu ci mat 75 000. Te boo naree compliqué, ma delluwaat la ko, des ak yàlla. Man boo mayoon million ak yaa ma ko may, dama koy lekk, waaye du ma lekk dërëm bu ma léwoon, ndax alxuraan ne la xëju ci bët xëju ci bàmmeel. Te damay lal la sama ndeyjoor bi, te billaahi sama bàmmeel kenn du ma fekk, du ndey ma fay fekk, du bàyyi ma fay fekk, du sëriñ ba may jébbalu moo may fekk sama bàmmeel, sama jëf moo ma fay fekk. Sëriñ bi nag dañoo ànd ak moom mu defa pour muy sunu avocat, ndax àdduna sax bu amee problème wër avocat. Kon sëriñ bi dañoo ànd ak moom ngir muy sunu protège ëllëg, waaye sunu jëf ak sunu ñax ak sunu jaamu yàlla moo nu mën a dugal àjjana. Kon loolu la ñuy sóoraale, ndax sëriñ bi nga xam si ne moo lay digal nekkal ci lu baax la lay wax, jaamul yàlla, defal la nga war a def, ndax ci loolu la nekk. Yéen a ci bokk, yéen a ci yem. Yàlla moo yemale wut nag, def ko muy kilifa ak diine, waaye yéen a ci yem. Penku benn penku la, bool benn bool la, lekkukaay bi raxasu benn raxasu la, ñooy raxasandoo, ñooy lekkandoo, ñooy toggandoo. Day tëdd ci lal, may tëdd ci lal, day ànd ak soxnaam, damay ànd ak sama soxna, ñoo ci yem. Waaye dafa am loo xam si ne nameelu suñu borom la, ci biir la nekk, baatin la. Baatin boobu nag daf ñu ko ëppal, di ñu ko tane, di jiite ñu, teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim, moo ànd ci. Waaye su ma gisoon ci man benn doye di dootuma amu sëriñ. Benn sëriñ laa yaakaar, muy soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso. Sëñ soxna Jaar rek sama sëriñ, waaw kese.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Abdou Karim, tabarkalla, macha Allah. Ci dëgg bi yaakaar naa du noo koy seede, téléspectateurs yi dañ koy seede, patients yi dañ koy seede ci moom ak dëggum ak dalam, tabarkalla. Sëñ bi, dañuy dellu si waat tuuti rek, xam naa waxtu bi daanaka dab nañu, waaye duñu toog te waxuñu ci li nga xamante moo di ngóora gi, garabu ngóora bu kéemtaan bi nga xam ni yaa ngi koy joxe. Moom it dafa mel ni sur commande bu ñëwee tamit fii fekkaatuñ fi, ndax xaw nga raar tuuti moo tax, waaye itam gis nañu commande yi fu mu ne dafa manqué. Moment bi est-ce que dina am jamono yi? Xam nañ nag jamono ji xat na tuuti ak li nga xam ne mooy wàccaay bi ñuy xaar suñu kanam.
Garabu ngóora gi, ñi may seetaan mat nañ ci seere ci ñi ko jël. Defe naa ne ñu képp ko mës a jël sax, billahi bool nga ma ak nit wala commandé waat nga ci, doo ko yor mukk di wàcc. Boo ko yor sa soxna di la kontaan. Na ma ko waxee woon laa koy waxewaat. Lundi laa koy liggéey ak jeudi, ndax liggéey bi daa wóor te daa métti, du ma ko liggéey nu dul loolu. Chaque jour nag danaa jël 50 personnes yu ko soxla woo, ñu dimbali leen muy jeudi. Lundi danaa jël 50 personnes. Su jeexee jeex na. Nit mënut a yàkkamtee wax maa wax a wax a wax ba ma jox ko te defaru ko na ma ko bëggee, déedéet. Waaye su ma ko defee na ma ko bëggee it, ñeme naa nga yóbbu ko ci laboratoire bu ne bu la neex, doo ci gis benn effet secondaire. Lépp maa ko liggéey te gàncax la ak alxuraan la, tur yàlla. Loolu doy na sëkk. Mun taxaa ba ñëw tëj, maa ngi jéggulu sénégalais yi, ndax sénégalais yi dañu maa yaakaar, wóolu ma. Ginnaaw ba ma yaakaar yàlla, ñoom ñu yaakaar yàlla, wóolu ko. Waaye ñu bëri dañ maa woo na ma da ngaa seetaan Sénégal Da nga ko jàppale woon Coupe d'Afrique, jàppale woo Coupe du monde. Seetaan nu ma Sénégal de, ndax man Sénégalais laa. Waaye dafa am loo xam dafa neexut. Sénégal bi mu jëlee Coupe d'Afrique, ñun sëriñ si yëpp dañuy doon ñaanal, ñii di ñu jox addiya. Sénégal am benn défaite ak France, ñu di ñu saaga ay ndey. Te moo ne bu Sénégal gagné woon, yeneen sëriñ lañuy wax ne ñoo leen gañeel. Bi Sénégal bi ñu ko dóoree, ñu ne sëriñ si bokk te def xubbul watani mi la imaan, ñoo def nangam ak nangam, di ñu daggal ay saaga. Te man loolu dama cee xëjut, ndax dafa am topp sama gannaaw di ma suivre. Samay conseil ñi nga xam si ne tey, ndax nit ku ne am ngay conseil. Si mu tax am ñu koy conseil. Président bi sax am na ay ministre conseil ñu koy conseil. Ñi sama gannaaw conseil bi, samay taalibe, dama sëñ bi teggil sa tànk, bu ci waxati, bu ci defati, bu ci defati sarax. Loolu moo tax Coupe du monde bi kenn séenuma ci, kenn gisuma ci. Fadam mi ma doon sax woo léeg-léeg loo gis wala mu woo ma téléphone dugal ma ci audio bi, man maa ko mujj bàyyi. Ndax Sénégal équipe bi il faut ñu defar ko, dafa bëri ay njuumte. Président juum na ci benn côté, wartoon na wàcce ministre bi, da war a bàyyi ba Coupe du monde bi jeex, mu jeex, mu doog a wàcce ministre bi. Fédération bi bëri na ñuy defante lu bon, bëri na ñuy yàq. Équipe bi buñ ko defarut pour mu amaat ndam dootu yomb. Même sensé entraîneur beeg, sensé président ab fédération beeg yëpp, dafa am galt galt bu ci nekk, am yàqu-yàqu bu ci nekk, am defante bu ci nekk boo xam ne su baaxut, suñ ko defarut wala dindiwuñ ko, Sénégal bu mu amaat ndam fii ci Sénégal ba ñëpp di sifle dootu yomb de. Yàlla na Sénégal di am ndam fu mu toll nag. Waaw, waaye jéegul gi ñu koy jéegulu rek mooy ni ñu yaakaare woon di ñu bàyyi xel, foog na damay jàppale Coupe du monde bi Sénégal yi, te ma toog jàpp sama bopp. Loolu laay jéggaloo Sénégal yi, ndax li ñu ma bëggee benn, bëgg naa leen ko téeméer. Li ñu yaakaare Sénégal indi ndam, ma sañoon mu indi ndam, ndax man Sénégalais la, donte mosuma cee may dërëm nag, awma ci xarit yi nag, awma kenn ku ma ci xam. Waaye daanaa jël sama kurus di tëju Coupe d'Afrique bi yëpp, nee naa sama loxo bii ci ëpp sarax yi fa la jaar. Ñu génn ba Sénégal indi Coupe du monde bi, Coupe d'Afrique bi, Coupe d'Afrique bi. Noonu nii lañ amoon yéene Coupe du monde, waaye suñ ndey yi dañu leen a fonk nag, ndey yu baax lañu am. Waaye ñu toog ci télé daggal sa ndey di ko saaga, te ki lay saaga ci écran dong lay nekk. Su ngeen jàkkaarloo woon, am nga ponkal yu ko mën a yeew, mu di la saaga, loolu dafa neexut. Moo tax alali àdduna jëraluñu saagay ndey, loolu tax ñu bàyyi. Kon lii rek moo tax danaa ko leeral ci waxukaay bi bi ma ko mën a leerale. Wasalaamaaleykum.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Abdou Karim. Yaakaar naa ni buntu boobu am na solo. Yaakaar naa ni itam mbokk téléspectateurs yi déggandoo nañ ko. Xam naa ne rek damay daaneel ak tëjee ko loo xam ne mooy di nopp bi rek nga tàggatoo ci. Xam naa ni nopp moom, gaa ñi moom bëgg nañ ko lool, waaye itam wóolu nañ ko, waaye itam am na ñi nga xamante ni niñ ko jàppee ni noonu la yombee, yombeewul ni mel. Wàllum nopp saa su ne itam daa am la nga xamante ni da nga koy dëkkal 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 ci biir nopp askan wi ngir ñu ko dégg, ndax jàpp ni du lu yomb.
Waaw, xam nga noob yombut. Noob nit ki ba xelam dëpp. Ab liir bu juddoo di nàmp ma war a fer, noob noob nga koy def di dëddale ko, da nga koy noob dëddale ko ak ween wax mu mën koo bàyyi. Noonu nga mën a noob nit dëpp am xelam. Bu dee lu bon nga dëddale ko moom bàyyi ko, bu dee ko bëgganteel nga def ci loo xam si ne da koy maanaam da koy topp. Loolu wax naa ci, waxati ci, waxati ci. Man noob gi may def, 3 fan nga koy sangoo, bu jàppee sa sens la, bu jàpput boo ñëwee ma joxaat sa xaalis. Loolu dafa leer. Kon wax naa ci. Léegi nag li nga xam si ni moom la ñu war a tëjale it, Coupe du monde jeex na, nawetaan yi maa ngi leen di woo. Képp ku am nawetaan déplacé nga ñëw ci man. Soo jëlul coupe, boo ñëwee ñu ma joxaat sa xaalis. Bu ma fay sax, nañu waxante wax bu leer, nga génne sarax yi. Max bu ne wax na muy demee. Max boo am rek nawetaan man na la nii lay demee: 2-1 lay doon wala 1-0 wala 0-0 wala dañ lay dóor. Daajuma la dërëm, jox ma sarax, ñu ànd génnee ko ma ak yow, ñu siñante. Bu nawetaan bi jeexee nga ne ma temps laa lay fay, ñu def ko ba ci làmb sax nag. Waaw, waaye làmb moom du ma ne kii mooy daan wala kii mooy daan, dañ ma ko tere, waaye mën naa la ñaanal ba nga am ci ndam. Yooyu nag yu ma dencoon la, waaye ma ko génne ci lu bees, dooliwaat ko ci liggéey bi mu taxaw.
Mbokk téléspectateurs yi, sëñ Mame Abdou Karim Touré tabarkàlla, di ko masawu coono. Boo leen ko déggee sax kàddu gi, xam ni coono gi mën nañu wax ni daanaka démb daal lay soog a yegg si waat du gàtt ci biir Ndakaaru. Nañ ko waxee boobu ba léegi itam xawoon naa géej ci diwaan Ndakaaru, nekkoon itam ci yitte askan wi. Ñu di ko santaat bu baax, di ñaan Allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal taw feex tay si rek na jaaxa, defal ko saxaat daa ren ki barke Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Mu yàgg loolu di jëflanteeg askan wi, saa borom itam di ko ci defal ndam. Di borom xam-xam, yaakaar naa ni itam ko xam fi mu bokk, xam ni dëgg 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 wàll wii mu toog itam fii la war a toog. Ñu di ko santaat bu baax a baax a baax. Tey nag ñu fekki waat ko tam ci cabinet fii tey ci diwaanu Kër Massar. Boo ñëwee ba ci arrêt terminus 54 bi rek, daanaka rek yaa ngi ci résidence bi nga xam ni fi lay recevoir tamit askan wi. Numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi. Yéen ñi ko yittewoo mën ngeen ko woo ci 77 659 12 97 Wala beneen bi 77 020 58 17. Ñaari numéro yooyu mooy numéro sëñ Ma Abdou Karim Touré. Waa 020 bi.
Nañ koy bàyyi xel ci WhatsApp bi, ndax dañ ma ci doon pirate. Boo gisee 020 bi sax, WhatsApp bi dama ko annulé, ndax ku Yàlla may rek am ñu topp sa gannaaw. Waaye am ñoo xam si ne tey dañ lay jéem a pirate, di la jéem a yàqal, di jël sa xaalis ci sa turu téléphone ci yeneen i tur. Loolu ma dem ba trouvé ko, ñu am waaye may ay capture, moo tax ma annulé WhatsApp bu 020 bi 58 17. Waaye ku ma soxla WhatsApp nag, 659 12 97. Ma ñaar numéro laa am: 659 12 97, 020 58 17. Beneen numéro bu ñu mën di woote bu dul yii du sama numéro. Benn WhatsApp bu ñu mën di pirate bu dul WhatsApp bii du sama WhatsApp.
Mbokk, yaakaar naa leer na, dégg ngeen ko noonu. 77 659 12 97 boobu moo am WhatsApp bi, comme ni ma ko waxee. 77 020 58 17 boobu moom, bu leen neexee rek ngeen def ci appel, appel normal. Kon yaakaar naa loolu leer na. Jërëjëf sëñ Ma Abdou Karim Touré. Mbokku téléspectateur, li moo nekkoon seen jotaay Kàggu Mag Ñi, ngeen si doon ànd ak seen mbokku taalib Mouhamadou Lamine Muntaxa. Yàlla muy borom jàmm téet ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi loolu ñu defal jàmm. Dina asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu Kàggu Mag Ñi, di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net. Kon nag bu ko kenn wuti, kenn wuti, kenn wuti, kenn wuti, kenn wuti.